Inna alhamda lillahi wa kafa, wassalaata wassalaama ala nabiyihi wa rasulihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Ñi ngi woon ci suuratu Ra'd. Ulaa'ika ñooñu lahum ñeel na leen uqba daari, mujjug kër ga, kërug texe. Luy uqba daari? Yàlla ne jannaatu adnin, mooy ay aljannaay sax, aljanna joo xam ne dañ fay dugg sax. Te buñ fa duggee yadxuluuna, danañ ko dugg, waman ànd ak képp koo xam ne salaxa baax na, min abaihim ca seen baaya, wa azwaajihim ak seen soxna ya, bu dee soxna ya ak seen borom kër ya, wa zurriyatihim ak seen doom ya ak seen sët ya. Zurriya day firi ay doom, di firi ay sët. Mawsul yee nga jàngoon ca alladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna almithaq, ak alladina yasiluuna ma amara lahu bi an yusal, alladina yaxshawna rabbahum, alladina yaqaafuuna suu alxisaab, alladina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim, alladina aqaamu salaa, alladina anfaqu mimma razaqnaahum, alladina yadra'uuna bilxasanati sayyi'a. Maanaam ñi mawsul yooyu ak sila yi ci topp, ñi nekk ci sila yi mel noonu, di matal kóllëre, di jokk ak mbokk, di ragal Yàlla, di fàttaliku bés penc, di ko ragal, di muñ, di sàkku ngërëmal Yàlla, di taxawal julli, di azaka, di saraxe, di jëflante ci anam gu rafet, ku leen def safaan ñu fayale lu rafet. Ñoom la Yàlla wax ne ñoo am mujjug texe, muy aljana joo xam ne dañ fay dugg yóbbaale seen baay yu baax ya, wa man salaha min abaihim wa azwaajihim ak seen soxna yu baax ya, wa zurriyatihim ak seen njaboot, doom ak sët yu baax ya. Waaw, wa man salaha moo tax nit lu mu baax, cër bu mën a am ci Yàlla, baayam bu dee laneen ca laneen la jëm. Borom kër gi lu mu baax, soxna mel na neen, ca faneen la jëm. Baay lu mu baax, doom wala sët mel na neen, faneen la jëm rek. Te yooyu yëpp gis nga ko ci Alquran. Ibrahima sonn na ci woo baayam Aasara mu féttéerlu, ba mu xam ne kii noonu Yàlla la, ba mu ko leere ne baayam ji noonu Yàlla la, tabarra'a minhu, dafa dañ ba set wecc ci moom, ñaan dul ko dara. Waxuñ nag bàyyi ndigam jago jur, waaye baayam Aasara. Luut yonantu Yàlla la, bokk ci tànnee fi yonantu, waaye ana soxnaam su bont ba malaaka yi ñëwee di indi mbugal ma sax, ne ko yow ak sa waa kër laxas leen ngeen dem ci guddi gi, dañ ne ko illam raatak, sa soxna si moom bokku ci. Noox ak doom ju bon ja, ana doom ja fa mujj? Ca tuufaan ma la lab, des ca mbugal ma, des ca texee di ga. Moo tax waman salaxa ak ñi baax ci seeni baay ak seeni soxna ak seeni doom ak sët. Waa aljana nag, wal malaayikatu, malaayika yi, yadxuluuna dañuy dugg, alayhim ci ñoom, min kulli baabin, ci mboolem buntu ca bunti aljana ya. Buntu bu ne malaaka yaa ngi fay bàyyeekoo ñëw di leen ndokkeel, ñëw naan leen salaamun, jàmmu, aleykum, nekk na ci yéen, salaamun, mucc, mucc ngeen ci mboolem jafe-jafe, mucc ngeen ci mboolem lor, jàmm rek ngeen di am. Fu ngeen ko jëlee? Bi maa ci sawbus la nga xam ne sabartum muñ ngeen ko, la ngeen muñoon daa ko topp Yàlla, la ngeen muñoon daa ko bàyyi ya Yàlla tere, doonte dëppoon ak seen bànneexu bakkan. Wax nañ la jaamu Yàlla yëpp daa ànd ak muñ door koo taxawee, waaye mooy Yàlla yu baree bari daa ànd ak muñ ngir mën koo bàyyi. Moo tax salaamun aleykum bi ma sabartum. Fa ni'ma aka baax, fa ni'ma, Yàlla bum ñu wump, Yàlla nañ Yàlla may uqba daari, mujj kër ga aka baax. Léegi nag mu ñëw ca safaan ya ne walladina ña nga xam ne ñoom yanquduuna dañuy firi ahdallahi, kóllëre Yàlla, mooy ñi dugg ci diine Yàlla ji ba noppi te gëmuñu Yàlla wala jëfewuñu ay ndigalam wala bàyyiwuñu ay tereem, ñooñu firi nañ kóllëre seen diggante Yàlla. Ñi nga xam ni dañuy fasanteeg jaam ni ñoom kóllëre dem duñ sàmm kóllëre ga. Walladina yanquduuna ahdallahi min ba'di misaaqihi, gannaaw bañ ko fasee ba mu dëgër, fedd li ko ak ay ngëñ. Wa yaqta'uuna, ak ñi nga xam ne dañuy dagg maa mbokk goo nga xam ne amarallahu Yàlla digal na bii moom ay yusi la jokkeef ko. Wa yufsiduuna ñuy yàq fil ardi ci suuf, topp seen bakkan rek di def lu leen neex, di tooñ, di jalgati. Ulaika ñooñu lahum ñeel na leen allaana, rëbbu, ñooñu la rëbbum Yàlla dal ci seen kaw. Walahum ñeel na leen suu daari, bonu kër ga, kër gu bona bon la ñuy mujj àllaaxira, mooy mbugalum jahannam. Ñoom ñooy safaanu ñële. Aaya bi ci topp Yàlla ne allahu borom bi yabsutu mooy tàllal arrisqa wërsëg li man yashaaw ñeel ko ko soob, wa yaqdiru mooy xatal wërsëg ci ko ko soobit. Waaw, buñ ne wërsëg rek xel yi ci alal lay dem. Dëgg la, alal wërsëg la, waaye lu dul alal it wërsëg la. Am na ko Yàlla xañ alal, wërsëgal ko ak mbaax, jikko yu rafet, wërsëgal ko njaboot gu baax, wala wërsëgal ko xam-xam, wërsëgal ko xel mu rafet, wërsëgal ko wér-gu-yaram, wërsëgal ko wërsëg yi bari na.
Yàlla yabsutu risqa, mooy tàllal wërsëg li man yashaa, ñeel ku ko soob ci ay jaamam. Wa yaqdir, mooy xatal wërsëg ba tey ci ku ko soob ci jaamam. Ku ne la xikmaam ak maslaxam laaj. Baraana ku wërsëgam xat, néew, jafe lool, te loola rek kay jaamam nag. Bés bu amoon wërsëg àddunaam tukki, bu amoon wërsëg rek diineem yàqu, weddi boromam jëm cag texee di. Kooku ñàkk wërsëgam wii wërsëg la ci moom. Am na it ku Yàlla may wërsëgu yaatu, te bu ko ko xañoon, bu xatoon wërsëg rek soppeeku bi yéefar, doon ku bon, def lu bon ba dem ci texee di. Wa farixoo, bég nañ, bil xayaati, ci dundu adduniya bay aji suufe, dund bi nga xam ne du dara, aji jege ak jeex la, dund bu gàtt la muy àdduna. Moom la nit ñi topp di ca bégg ko kontaan, te xamuñ ne wamal xayaatu dunya, dee dundu àdduna bu suufe bi, fil axira, ci dundu alaxira, illa mataa, ndare ab yóbbal bu tuuti bu xeebu. Wa yaqul, dana mu wax, alladina kafaroo, way weddi yi, ne lawla unzila, ana lu tee wàccee fa alayhi ci Muhammad ayatun, kéemtaan, min rabbihi. Moom nee na Yàllaa ko yónni. Waa Màkk ñoo doon wax loolu. Lu tee wàccee fa alayhi ayatun mujiza, kéemtaan gu rëy, min rabbihi, ñu xam ne wax na dëgg, Yàllaa ko yónni. Lu tee mu am yetu Muusaa wa di xar géej, di soppi jaan? Lu tee mu def la Isaa doon def, di dekkal way dee? Yàlla ne tontal, qul, ne leen, inna Allaha, naka Yàlla sa borom, yudillu, mooy réeral, man yashaa, ku ko soob, wa yahdi, mooy jubal, man képp koo xam ne anaaba, dellu na, ilayhi, jëm ci moom. Yàlla lay soob, ku ko soob mu bàyyi la ci sag réer, nga des ci sag réer rek ba texee di. Ku ko soobit loo réer réer tuub mu nangul la nga dellu ci moom. Yahdi wa yahdi ilayhi man anaaba, te al inaabatu la digal ñëpp ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabli an yaatiyakum al azabu summa la tunsaruun. Wa yahdi, dana mu jubal, ilayhi, jëm ci moom, man anaaba, képp ku dellu ci moom, tuub bàyyi ko ci kéefër ñëw ci lislaam, wala jullit bu sàgganoon la bàyyi ko ci càggante ga dem cag farlu, jullit bu doon mooy la bàyyi mooy ya dem ci topp. Wa yahdi ilayhi man anaab. Mu ne alladina mooy ña nga xam ne amanu, gëm nañ, wa tatma innu, te dana dal, qulubuhum, seeni xol, bi zikrillahi, ci tudd Yàlla. Man anaaba, ahlul inaaba ñooy ñan? Ñoom la Yàlla di wane. Wa yahdi ilayhi man anaab, ana ñan ñooy ñoo xam ne dañoo dellu ci Yàlla? Mu ne alladina amanu mooy ñi gëm, wa tatma innu, te dana dal, qulubuhum, seen xol, mooy ñi nga xam ne jéegu bu njëkk bi jullit war a jéegu moom teg nañ ci seen tànk, mooy am nañ imaan, gëm nañ Yàlla, maanaam ña ngay wéetal, duñ bokkaale Yàlla ak dara. Ñaareel bi mooy sikar, tudd Yàlla, mooy tooyal seen xol di ko dalal. Wa tatmainnu qulubuhum bi dhikrillah, ñoo xam dañuy fàttaliku Yàlla fu ñu toll, di tudd Yàlla ci seen xol ak ci seen làmmiñ. Moo tax tudd Yàlla bokk ci jullit bu ne war a sonne, war koo boole ci ak dundam. Lu nit sàggan sàggan, lu ay waxtu xat-xat, boroom war a sasoo ay dog yum fonk di ko taxawee ci te ay tudd Yàlla. Yonentu jàngal na ci tudd Yàlla yi azkaaru sabaaxi wal masa, saa bu jullit bi xëyee tàmbalee ca fajar jàng ñaan ya, ngoon ngoon tàkkusaan wala timis mu jàng ñaan ya. Loolu taqoo ko rek di ko def suba ngoon aw yiw la. Ñaan yi nga xam dafa ànd ak julli yi, gannaaw julli yi, jàng fa jàng ay ayatul kursi ak ay lixlaas ak falaq ak naas ak ñaan yi muy àndal, ay baaqiyaatu saalihaat yi. Ñaan ya yonent daan ñaan saa buy génn këram wala ba muy sol ay yére, ba muy lekk, ba muy dugg ak ba muy génn, yooyu yëpp jullit da ko war a fonk. Muslu yam daan muslu, ñaan yam daan ñaan ak di ko ñaanal ay xale, yooyu jullit da ko war a sonne. Am na téere bu tudd Xesnul Muslim, kaaraangeeg jullit, mboolem azkar yi yonent daan jàngale ci xaal bu mu mën a doon, borom téere ba dajale yépp, mu am solo lool. Am sax application Xesnul Muslim, nga xam ne boo xëyee rek moom dalay sànni ab message bu la war ne waxtu jàng ñaan sàngam jot na. Yeneen ñaan yu am njariñ ci bu dee ngelaw ak bu dee dënnoog seetee ko feebar ak lépp nga fa. Boo dee warak, boo dee dugg ca marché baak, boo demee ca barabu liggéeyukaay baak yépp. Waaye bëril tudd Yàlla ci kalimatu tawxid, bëril istixfaar, bëril dellu ci Yàlla, xasbuna allahu wa ni'mal wakilu, xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu rabbul arshil azim, salaatu ala nabi rawatina. Yooyu yépp rek jullit da cee war a yar boppam, xam ne mooy dundal rooxam waaye mooy setal xolam. Ki ko sàggane ab xolam dana doyadi, Dana wow, dana dee, ak rooxam dana doyadi, dana doon ku néew doole lool. Waaw, léeg-léeg nga gis ponkal moo xam nam toll ci yaramam, ku am doole la, ku rëy la, waaye ci biiram du dara, lu ko bu ko ngelaw ëffee sax mu dalu. Safaan ba ku tuuti lool, néew doole ci yaramam, waaye doon ku diis, ku rëy fa Yàlla. Ngir lan? Ma ngay dundal ab xolam, ma ngay dundal ak rooxam. Alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Waaw, te tudd Yàlla googu rek, alaa dama ne bi dhikrillah, ci tudd Yàlla rek, tatma'innu lay dalee alqulubu xol yi. Maanaam tudd Yàlla rek mooy may xol tumanina. Bala ngaa yegg ci yaa ayyatuha nafsul mutma'inna, tudd Yàlla lu baree baree bari, faw nga dugg ca wa dhakirina laha kasiran wa dhakirat uzkurullaha dhikran kasira. Waaw, te tàmbalee ko nag ci alquran, fonk alquran, am ci aw sas ak dog woo xam ne danga koy jàng kulla yawmin, azkar yi lu mat a sonne. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Yàlla ne alladina ña nga xam ne amanu gëm nañ, wa amilu te ñuy jëf as-saalihaat, jëf yu baax yi. Luy jëf yu baax yi mooy dañuy taxaw ci jëfee farata yi, di góorgóorlu ci naafile yi kam seen kàttan. Ñooñu tuubaa texe lahum ñeel na leen, wa xusnu maabin ak rafetuk dellu. Ñooñu ñoom ak texe ñoo jëm ca seen boroom di dellu dellu gu rafet, fekk fa yiw wudul jeex, xéewal yu dul jeex. Tuubaa day firi ak texe. Yonentu jàngal na ca aljanna garab gu tudd Tuubaa gu rëy, aje war ji mën a dox ca keru garab ga 100 at te du ko jeexal. Dexe aljana ya yépp di fa balle, xob yaag meññet maag la fa ne ci ay kéemtaan Yàlla ak xéewalam. Waaw, loolu yépp boo ko boolee rek mooy texe. Kon alladina amanu wa amilu salihat, mboolem ñi gëm Yàlla di jëf-jëf yu baax yi, Tuuba lahum wa xusnu maab. Kadalika ni ki noonu arsalnaaka yónni nañ la fi ummatin ciw xeet, xad xalat woo xam ne wéy na min qabliha njëkk leen umamun ay xeet yu bari. Yàlla ne yonentu maa la yónni ci xeet woowu, ay xeet yu bari jiitu woon nañ njëkk sag yonentu. Lu tax ma yónni la ci ñoom? Li tatluwa ngir nga jàng alayhim ci ñoom alladi li nga xam ne awxaynaa wax yu nañ ko ilayka jëm ci yow, ngir nga jàngal leen alquran. Yàlla sant lu yonentu mu jàng baati alquran, ñu xam baat yi rek te xamuñ li muy wax dara. Déedéet, li tatluwa alayhim alladi awxaynaa ilayka mooy dañ jàng alquran, mën a jàng baat yi, waaye xam li ci baat yi, liñ ci war a jëfee ñu jëfee ko, lañ war a bàyyi ñu bàyyi ko, la ñuy defee ñu xam nañ koy defee, waaye xamit la leen di xaar ëllëg, yoon yu mën a jaar fa fu mu jëm ak ñoom. Li tatluwa alayhim alladi awxaynaa ilayka. Moo tax jullit bu ne wala fonk yittewoo jéem a xam alquran ji lan la Yàlla wax ak moom. Waxum ñoom nag yakfuruna ña ngay weddi birrahman ci Yàlla aji yërëm ji. Qul waxal ne bu ngeen ko weddee it day huwa rabbi, mooy sama borom, man gëm naa ko, laa ilaha amul benn Yàlla illa huwa ku dul moom. Xale yi ci moom dong tawakkaltu laay sukkandiku, wa ilayhi te jëm na ci moom dong mata bii sama tuub. Bu ñu weddee Yàlla ne leen man gëm naa Yàlla te Yàlla rek laay wéeru, moom laay sukkandikoo, maa ngi tuub di dellu ci moom. Walaw anna qur'aanan doonte ne benn alqur'aan, qur'aanan wax ju bàyyi ko ci Yàlla ju mën a doon, mboolem wax Yàlla yi ci itlaaq dañuy wax, dañuy itlaaq qur'aan jublu ko ca bépp téere bu bàyyi ko ci Yàlla, bépp kàddu Yàlla, doonte suyirat doxaleef na bihi aljibaalu montagne ya, aw quttiat wala daggat daggatee bihi al ardu suuf si, aw kullima wala waxloof waxeef ak bihi almawta way deeya, kon alquran ji lay doon. Bu fekkoon ne am na wax juy bàyyeekoo ci Yàlla di doxal ay montagne wala muy xar suuf si wala muy wax ak way dee yi, alquran ji lay doon, ndax mooy wax ji gën a màgg bàyyeekoo ci borom bi, moo ëmb nasx mboolem téere yo ko jiitu woon, li ci nekk nekkul ci benn téere. Walaw anna qur'anan suyirat bihil jibaal, bu doon am na téere bi wàcc bàyyi ko ci Yàlla, ñu di ci doxloo montagne yi, montagne yi di yëngu bàyyi ko seen barab xissan ci yëg, kon alquran ji lay doon. Aw qutiat wala daggeef bi al ardu suuf nekk ay mors, alquran ji lay doon. Aw kullima wala waxeef ak bii almawta way deeya, alquran ji lay doon.
Waaw, te lii it am na ku ne ak tolluwaayam. Am nañu Yàlla may ci alquran ci coobareem, ñenn ñi seenu góorgóorlu ba Yàlla wallu leen ak ndimbalam, may leen alquran ji, danañ ci wax ak way faatu ya, di xam seeni mbir, xam ñe ne ci jafe-jafe, la leen cay génnee, la leen ciy génnee ci ay ñaan ak ay sarax yu leen saraxal seen ginnaaw. Waaye di ci dog suuf ak doxal montagne ak lu ëpp lii yëpp. Bal lillahi, ñeel na Yàlla, alamru, mbir mi, jamian, mbir mi yëpp mbirum Yàlla, atte yëpp atte Yàlla la. Yàlla nag wàccewut alquran ngir yéen ñi muy waxal ngeen war koo wuy si weddi, du pour yéen ngeen di ci doxal ay montagne ak di ci xotti ay suuf ak di ci wax ak way de. Afalam yay as ma ndax naaguwut alladina amanu, ñi gëm, an ci ne naka luy mbir tey mbir mooy law yashaau llahu, bu sooboon Yàlla, la hada, mu jubal, annaasa, nit ñi, jamian, ñëpp. Bu sooboon Yàlla ñëpp daal di jub. Walaw shaa rabbuka la amana man fil ard kulluhum jamia. Waaye kon bu waa xikma bindu safara sax dootul am njariñ, xikma taxawal bés penc ak xisaab ak yëpp day dàqu. Moo tax soobut Yàlla ñëpp daal di jub, mel nañ war a mel. Wala yazaalu, du dañ, alladina, ña nga xam ne kafaroo, weddi nañ, tusibuhum, di jot leen, bi ma ci sababu ñaawte bi nga xam ne sanau, jëf nañ ko, xaariatun, aji jajji ju bàyyeekoo ci Yàlla di leen jajji, aw taxullu, wala nga wàcc, xariban, fu jege, min daarim, seen kër, di leen waajal ab xeex. Maanaam yéeféeri duñ dañ jamono ju nekk musiba dal seen kaw bàyyeekoo ci Yàlla ngir mu jàjj leen. Wala sax léegi tey nga wàcc seen pegg, waajal say soldaar songu leen. Xataa yaatiya, ba di ko waxdullaahi, dëwlub Yàlla. Inna Allaha, nag Yàlla, laa yuxlifu, du wuutal, almiaada, dëhal. Yàlla ku dëggal ab randiwoom la, lum dige bu waxtoo jotee rek ñëpp gis ko. Buñ la weddee yëbuñ ca di la sabootee ka reetaan, du yow lañ ko njëkk def. Wala xat sa dëgg-dëgg ustuhzi'a, yejjeef na, saboote nañ, bi rusulin, ay yonentu yu bari yu màgg, min qablika. Waaye fa am laytu, muñaloon naa yéexee, alla lilladina, ñeel ña nga xam ne kafaru. Ay yonentu yàgg nañoo woote, seenu nit di leen yejj, di leen saboote. Yàlla ne gaayoo moom mbugal ma, ma di leen muñal rek, mën naa am ñu dellu gannaaw, mën naa am ñu tuub, may leen chance yu bari pour ñu dellu gannaaw tuub. Fa am laytu lilladina kafaru, ñu të féttéerlu, continuer di weddee ka saboote yonentu ba. Summa axastum, topp ma jàpp leen ak mbugal. Ba mbugal ma ñëwee rëy na, métti na, ba fa kayfa kaana, naka la meloon, nu mu demee woon xiqaabi, sama mbugal man Yàlla. Kon ba tey mi ngi dalal yonent bi, mi ngi koy miisluloo, di ko fàttali yonent yi ko jiitu woon. Lu mu gis ci waa Màkka ak nitam ñii rek, ay yonentu gisoon nañ lu ne mel ca seeni nit. Moo tax mu ne ko wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablik, ña leen doon def loola wàcce wu mu mbugal ca saasa de, waaye fa am laytu lilladina kafaru, dama leen muñal, bàyyi leen ak chance ay diir bañ féttéerloo nag, summa aqastum, topp ma jàpp leen man Yàlla ak mbugal. Fa kayfa kaana xiqaabi. Afa man ma ndax ka nga xam ne huwa qaayimun, moom aji taxaw la, di aji taxawee, ala kulli nafsin, bépp bakkan, bi maa ca la nga xam ne kasabat, fàggu na ko. Kooku mooy kan? Yàlla mooy raqib, mooy xafiis, mooy sàmm di fuuglu jëmm ju ne ak la muy def, bakkan bu ne ak jëfam. Afa man huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat. Ndax Yàlla moom la ñuy weddi di jaamu la leen. Wa jaaloo, ñu def, lillaahi, ñel Yàlla, shuraka, way bokkaale. Mel ni bi muy bind mbindeef dafa am ñu bokk ak moom di bind. Qul, wax leen ne leen, sammuhum, tudd leen way bokkaale yi, ñi ngeen di jaamu wala ñi ngeen jàpp ne ñoo fi def mbindeef yi, ñoo leen di wërsëgal, ñoo leen di xañ, ñoo leen di lor, ñoo leen di jariñ. Sammuhum, bu dee am nañ ay tur, tudd leen leen. Te duñ tudd kenn ne moo fi def lenn. Xanaa in hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaukum, ay tur yoo xam ne ñoom ñoo ko tudd, waaye dara bàyyi ko fa Yàlla, ñoom ak seeni baay yu réer yu meloon ni ñoom. Am tunabbi'unahu, wala da ngeen di xabaar Yàlla, bi maa ci loo xam laa ya'lamu, xamut ko, du ko xam, fil ardi, ci suuf. Am wala da ngeen di xabaar Yàlla bi zahirin, ci aji feeñ, minal qawli, wax joo xam ne waxi zahir la, maanaam baatil la, wax joo xam ne neen la, wax joo xam ne du dëgg. Te loolu la da ngeen di xabaar loo xam ne rek zahirin minal qawli la, waxi neen képp la. Amul fi kenn ku fi bind, amul fi kenn ku yeyoo jaamu wala ku doon dara ci nguuru Yàlla yi. Bal li am kay mooy zuyina, taaraleef na, lilladina kafaroo, ñeel ña weddi, makruhum, seenum pexe, wa suddoo, dëdduloof leen, ani sabili, walis yoonu juba. Wa man yudlilillaahu, te képp ku Yàlla bàyyi ci réer mu réer, fa maa lahu, dédd ñeel ko, min haadin, aji jubal. Ku Yàlla sànk bàyyi la ci sag réer, Kenn mënut laa hidaaya jubal la. Te lahum ñeel na leen azabun mbugal mu mett fil xayaati dunya, ci dundub àdduna bu suufe bi. Waa Màkk ñii alquran doon wàcc seen biir, ñoom mbugal ma ñëw na ca Badar. Waaye wala azabul axirati, mbugalum alaxira ma, ashaqu moo gën a tiis, moo gën a métti. Wa maa lahum te dédd ñeel leen minallahi ci Yàlla min waaqin benn aji fekk. Bu mbugalum Yàlla wàccee ci ñoom, kenn mënu leen koo fegal, kenn mënta dox seen digg ak mbugal ma. Masalul jannati, misaalu aljanna, allati aljana ji nga xam ne wuida dig nañ ko almuttaquuna way ragal Yàlla. Nu mu demee? Tajri dana daw min taxtiha ca ronam al anhaaru dex ya. Aljana ju yéeme jooj Yàlla dig jaamam yi ko ragal, bokk na ca kéemtaan ya tajri min taxtiha al anhaar, ay dex mooy daw ci suufam, ay dex ay ndox ak lem ak soow ak sàngara. Ukuluha ak lekkam, muy meññet ma ñuy lekk, meññet ma bay ko ca garab ya, daayi mun luy sax la, garab ya du ñu jeex. Wa zilluha ker ya it suba ngoon du ko soppi, ker gi fee la féete woon, bu jant bi wëlbati ko mu jeng wëlbatiku, nga xam ne fi nga toogoon jógee nga fi wala naaj bi dafa la dem fekk. Aljana nag amul lool. Ukuluha daim wa zilluha daim, loolu nga fi nattale. Tilka loolu aljana jooju nag xoqba alladina mooy mujjug ña nga xam ne ittaqaw ragal nañ Yàlla, wa xoqbal kaafirina mujjug way weddi ya yéeféer ya annaaru mooy safara. Walladina ña nga xam ne aataynaahum dikkee nañ leen alkitaaba téere bi, yafraxuuna dañuy bég bi maa ca la nga xam ne an unzila wàcceef na ko ilayka mu jëm si ci yow. Yàlla ne ñiñ jox téere bi tañ nangu ko jël, dañuy kontaan yàkkamti alquran wàcc, dañuy sawar ci jàng alquran, di settantal alquran, di ca fàggu aw yiw ci jàng ko. Yafraxuuna dañuy bég bi maa ci alquran ji nga xam ne unzila wàcceef na ko ilayka mu ñëw ci yow Muhammad, nga war koo jotli xeet wi sallallahu alayhi wa sallam. Wa min al ahzaabi am na ca kuréel ya. Waaw, maanaam li muy wax nag mooy ahlul kitaab, yahud ak nasaan yi nga xam ne téere wàccoon na ca seeni yonantu te ñoom ñu jàng xam la ca téere ya ba noppi topp ko. Bi lislaam ñëwee dañoo ànd ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom la Yàlla wax ne wallazina aataynahumul kitaaba, bi alquran wàcce rek yafraxoon dañuy bég bi maa unzila ilayk, bay yahudi ak nasaan yi ñëw ànd ak yow doon ay julit. Wa min al ahzaabi am ca kuréel ya man koo xam ne yunkiru day weddi baadahu lenn alquran. Am na ci kuréel yu nekkoon ci ay diine di am lu ñuy gëm, am lu ñuy weddi ci alquran, te alquran nanguwul loolu. Islam moom dugg wala génn rek, waaye benn tànk ci biir benn ci biti déedéet. Ku ci wedd dara rek mooy wedd nga lépp. Qul ne leen innama umirtu, naka digaleef na ma an abuda ma jaamu Allaha rabbi, an abuda ma jaamu Allaha Yàlla mooy sama borom, wala ushrika ak mu bañ a bokkaale bii ak moom. Ilayhi ci loolu rek, ilayhi jëm ci Yàlla moom rek, ad'u laay woote, wa ilayhi te jëm na ci moom rek maa bi sama dellu. Waaw, man woote wu ma jëmee ci sama bopp, du sama askan, du baay, du maam, waaye dañ maa digal ma jaamu Yàlla bañ koo bokkaale ak dara. Ci jaamu Yàlla bañ koo bokkaale rek laay woote, ci loolu laay dellu. Ci Yàlla rek laa woote jëmee jaamam yi, ci loolu laay dellu di leen te delloo. Wa kadalika ni ki noonu anzalnaahu wàcce nañ ko xukman, muy atte di njariñ arabiyan di ko jag arab. Wàcce nañ téere bi atte yu dog yu leer ci làmmiñ woo xam ne mooy làmmiñu arab. Wa kadalika anzalnaahu xukman arabiya. Wala in ittabaata gëñ naa ne boo toppee ahwaahum seeni bànneex, bay li Yàlla wàccee ci yow, baada ma jaaka gannaaw li la dikkal min al ilmi ci xam-xam, mbugalum Yàlla dana la dal te kenn du la ko fegal. Maa laka dédd ñella min laahi ci Yàlla min waliyin benn aji méngoo, wala waaxin du càggene aji fekk. Loolu taarid la, xitaab bi day jëm ci yonent bi, waaye yonent ku ne xam ne ne jombante naag muy topp bànneexu kenn wala muy bàyyi li Yàlla wàccee ci moom. Kon kan lay waxal? Mooy yow jullit bi. Saa boo bàyyee alquran toppi sa bànneex wala bànneexu kenn, mbugalum Yàllaa ngi ñëw te kenn mënu la ko fegal. Kon wala in ittabaata gëñ naa ne ndem topp nga ahwaahum seeni bànneex, te loolu musiba la. Bu dara desul lu topp bànneex kay na ko ne topp bànneexu boppam, waaye topp bànneexu nit. Waaw, mu kalaf moo xam tëgg ak fecc rek ko neex, dajale ay doomi jàmbur ñuy waye ko tëgg ak fecc mu toog di seetaan, loolu mooy toppi bànneexi nit.
Demal nga topp sa bànneexu bopp, te loolu jaaduwul. Li la war mooy topp Yàlla. Moo tax Yàlla ne wala tattabi'il hawa, waxul bul topp sa bànneex rek sax yow, waaye bul topp bànneex mutlaqan, du sa bànneex du bànneexu kenn. Bul topp sa bànneex, bul toppal kenn bànneexam. Seetlu ko baax de. Moo tax ku lay digal ab safaan ngir looloo ko neex, bu ko topp. Ku lay aaye lu baax ngir looloo ko neex, bul ko topp. Wala in ittabaata ahwaahum, bés boo toppee seen bànneex, ba'dama gannaaw li nga xam ne jaaka dikkal na la min ilmi ci xam-xam. Yow mii lay waxal, jàngi nga ba xam, xàmmee dëgg ak neen, dem toppi bànneexu nit ñoo xam ne jànguñ, xàmmeewuñ dara. Ah, maalaka min Allahi min wali wala waq. Xam-xam jëfee lay jariñ. Ñenn ñi dañuy wat ndikaloo ak soppeeku naan jàng day soppi, waaye jàng bu soppi lu war a soppi. Kuy jàng koy da ngaa war a soppeeku. Na nga meloon ba nga jàngul, boo jàngee continuer mel ko, lu jàng mi jariñ? Jàng da laa war a soppi bi. Saxaaba yi nuñ doon xamee kii jàng na saar sàngam wala fu mu toll ci njàng, ci jikkoom, melokaanam képp ca la ñuy xamee ne kii jàng na lii. Seetlu nga baax de. Waaw, maanaam ku jàng naxju qadaayil xaaj rek, ku la gis koo jëflante dafa war a xam ne yow mi jàng naxju, jërul wax. Waaye bu dee na nga ko meloon ba nga ko jàngul, bi nga ko jàngee noonu nga continuer mel, jàng gi amul la benn njariñ. Kamasalil ximaar yaxmilu asfaaran dong la, musiba rek la. Moo tax saa boo jàngee ba xam, dem toppi ñu jàngul wala ñu xam wàcc yoon, nga topp leen ngir bëgg seen bànneex. Benn seen bànneex boobu ngay dabu doo ko jot, boo ko jotoon it du la jariñ, te duma Yàlla rek kay ñëw, kenn mënu la koo teggil. Kon wala ini tabaxta, bés boo toppee ahwaawum seeni bëgg-bëgg, booy déglu nit ñi di ànd ak ñoom ca lañ nekk te muy safaan, ba'dama jaaka gannaaw li la dikkal yépp, min al ilmi gannaaw li nga jàng li nga xam yépp, maa laka di ñeel min Allaahi min waliyin aji méngoo wala waxin jagen aji fekk. Wala qad sa dëgg-dëgg arsalnaa yónni woon nañu rusulan yonentu yu màgg yu bari min qablika la la njëkk. Waaw, ci uslubu alquran rusulan yi Yàlla di tanwiin, di ko maanaam di ko nakiraal ngir mu jariñ taksir ak ta'zim. Rusulan ay yonentu yu baree bari, ay yonentu yu màgg fa Yàlla, yónni woon nañ leen min qablika. Wa ja'alnaa lahum ñu defal leen azwaajan ay soxna wa durriyatan ak ay doom ak i sët. Waaw, ñi lay wedd naan boo doon yonentu bi Yàlla lu tax ngay takk soxna, lu tax ngay am doom, yonentu Yàlla yi dañ daan takk soxna di am ay doom bi. Wa ja'alnaa lahum azwaajan wa dhurriya, loolu mooy tax ñu xam ne ñii ay nit lañ, mën leen a roy. Waaye bu yonentu doon malaaka du lekk du naan du samp kër amul ak njaboot, comme neex nga am lay ne ko mënu ma laa roy ndax bokkuñu. Kon ñi la bëgg a weddi ngir loolu, loolu du weddeekaay. Wa maa kaana yellut wërta am nekkut li rasulin ñel benn yonantu an yaatiya bi aayatin muy indi benn kéemtaan illa bi isnillahi lu dul ci ndigalul Yàlla. Waaw, ñi lay laaj aaya ñi naan lawlaa unzila alayhi aayatun, loolu coobare Yàlla lay dellu, man sama yoon newut. Li kulli ajalin te ñeel ne bépp àpp kitaabun téere, li kulli ajalin ñeel ne bépp àpp kitaabun am mbind. Kañ la aaya di ñëw Yàlla noppi na ci, bu waxtu wa jotee rek ngeen gis ko. Kon li kulli ajalin kitaab, àpp bu ne dañ ko bind ca allawxul mahfuuz. Li kulli ajalin kitaab wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Yàlla lépp lu mu at rek bind na ko ca lawxu mahfuuzam. Lam bind ci lawxul mahfuuz nag, yamxu dana far allahu Yàlla maa yashaaw lu ko soob, wa yusbit muy saxal lu ko soob. Am na ko Yàlla bind ci nangami at la war a dund. Ñaan gu nangu wala sarax bu nangu tax Yàlla far loola mu bindoon ci moom, yokk aw fanam lu ko soob. Waaw, moo tax dañuy wax ne dafa am lawxul maxwi wal isbaat, àll joo xam lañ fa bind ci misaal crayon lañ ko bindee, jamono ju nekk mën nañ ko effacer bind la leen. Bokkewu la nag lañ jël marqueur bi moom bind ko ba mu rëy nga xam dara dootu ko far, loola moom faw rek noonu rek lay amee, dara mënu ko soppi. Moo tax yamxu llahu ma yasha, Yàlla mooy far lu ko soob ci lam bindoon. Am na kum bindoon ci texee di, faral ko texee di ga, dabaatal ko ak texe, safaan ba it am. Am kum bindoon ci am, daba effacé loolu, defal ko ak ñàkk wala safaan ba wala wala wala. Moo tax bokk na ca ñaan yu wér ya. Ibnu Abbas dafa wax ne Yàlla mooy soppi lu ko soob ci lam bind, di ko folleeg lu ko soob. Waaw, loolu nag am la, li gën a wér mooy almaxu wal isbaat xaam la fi jamii al ashya, lu mu mën a doon Yàlla bind ko rek mën nañoo far loola def fa la nen. Am na sax ci nit Yàlla yi ñuy wax ci yenn guddi yi nga xam ne dogal Yàlla yi da ciy feeñ.
Mel ni laylatu nisfi min shaaban, lu mel ni laylatul qadr, ñenn ñi di ca dolli taasua wala ashura. Nga xam ne liñ la bindal ne moo lay dal wala mooy doon sa mbir, mooy doon say xew-xew ak li lay gaar sa dund yépp ci guddi ga, ay ñaan yoo ñaanal sa bopp wala yu la keneen ñaanal wala yeneen jëf yu Yàlla gërëm mën na la koo fanqal, soppi bind la neen ba àgg guddi ga nga xam nag moom mbind ma lu mu fa fekk moom dootul dañ, noonu rek lay wàccee ci at ma. Seetlu nga baax de. Omar ibn Xataab daf doon ñaan Yàlla di wër Kaaba ga: allahumma in kunta katabta alayya shaqwatan, Yàlla bu dee da ngaa bind ci man shaqwa teexee bi aw damban wala bàkkaar, famxuhu far ko, fa innaka tamxu ma tashaau wa tusbit wa indaka ummul kitab waj'alhu saadatan wa maxfira. Bokk na ci ñaan yu wér yi: allahumma in kunta katabtani shaqiyan fa famxuni waktubni saida. Yàlla bu dee da nga maa bind ma doon ku texee di, faral ma loolu, bind ma ma doon ku texe. Kon yamxu llahu ma yashaau wa yusbit, waaye wa indahu nekk na fa moom ummul kitaab, nday téere ba nga xam ne lu mu fa rëdd loola rek mooy wéy cib dogalam, dara du ko dindi. Wa imma nuriyannaka ba'da alladi na'iduhum aw natawaffayannaka fa innama alayka albalaagu wa alayna alxisaab. Léegi nag tëkku yi Yàlla di tëkku way weddi yi ak mbugal yéen di xaar, bu fekkee ñëw na fekk yaa ngi dund yow yonentu nga gis, wala Yàlla denc na ko yeexee ko ba sa gannaaw ak faatu lay door a ñëw, lu mu ci mën a doon rek coobare Yàlla moo koy àtte. Mu ne wa imma nuriyannaka, ndeem daañ la wan, ba'd allazi, lenn ni la nga xam ne na'iduhum dañ leen ko dëxal ci ay mbugal, aw natawaffayannaka, wala ñu faat la njëkk mbugal ma di ñëw ci ñoom, fa innama alayka, li la war yow mooy albalaaxu jottali. Boo ko defee rek sa jaan wàcc, te yonentu jottali na jaanam wàcc na. Wa alaynaa, war na nun Yàlla alxisaab. Xisaab boobu ak mbugal yeeg yooyu waxtu wu ñu soobee lañ koy def. Kon yonentu bu tëkkoo aw nitam, bu ngeen gëmul Yàlla lii mooy xew, loola xew fekk mi ngi dund, wala lool xew gannaaw ak faatoom ñoo yem, lépp rek coobare Yàlla. Awalam yaraw ma ndax gisuñu, xanaa dañoo seetluwut gisuñ, an naa naka nun naati danañ dikkal al arda suuf sa, nanqusuha di ko wàññi min atrafiha ci ay catam. Waaw, xanaa gisuñ ne yonent bi mu commencé woote mel moom la woon di woote ay benn benn yu ndaw di ko gëm, li des yëpp di ay weddi, waaye jamono ngi dox rek ñi ko gëm di yokk, te lu yokk ci moom rek wàññiku na ci yéen. Kon ñu ngi ñëw ci ay dëkk yoo xam ne lislaam yëggutoon fa, waa dëkk ba gëm, dëkk boobu wàññi nañ ko ca yéefére yokkal ko lislaam. Loolu mooy naatil arda nanqusuha, dañuy ñëwal suuf si, nanqusuha di ko wàññi, min atrafiha ca catam ya. Ay dëkk ak ay arab ak ay délégation di bàyyi ko fu ne dugg ci lislaam, lislaam di gën a yaatu, te lu mu yaatal rek wàññi na ko ñam jàmmaar lool muy kéeféer. Ñu ne déet, nanqusuha min atrafiha, suuf ci boppam Yàlla da koy wàññi, mel day gën a tuuti. Am na ñu ko déggee noonu, nga xam ne nii la tolloon léegi dafa mel dafa gën a ndaw. Te loolu léeg-léeg barab boo miin xam ko lool, miin ko lool, boo fa gëjee 10 at, 20 at, da nga fay demaat fekk mu mel ni daa soppeeku tuuti ba jéggi dayo. Am déet? Waaw, ñun ba ñuy nekk ci daara di jàng, ca daara ja bu daara ja fañ daan samp ay bant, ay drapeau di dàqewante, di fa fo, di fa football. Booba da nga fa daan daw ba ñaq sonn, mu mel ni diggante yu yaatu, waaye boo fa demoon tey day mel ni rek ay sefra la, diggante su gàtt da nga naan fii moom xanaa du fi lañ daan fooye, xanaa du lii mooy suñu ëtt ba, déedéet, ngir nam tuutee. Waaye loolu nag tekkiwul ne barab ba daa wàññeeku, déedéet, barab ba ma nga toll nam tolloon, ña fa dëkk gisuñ fa genn nag wàññeeku. Lu xew mooy yow yaa doonoon ko ne ku ndaw, li rëy say bët, diggante yi nga xam ne mën nga faa daw ba sonn, diggante yu gàtt lay doon. Boo demee ba doon mag nag dangay xam ne lii ndeke lu tuut la, te ba ngay gone daa rëyoon ci yow. Xale bi lim jàppee xeer wu rëy rëy rëy, xeer wu tuut la fi yow. Lim jàppee ndox mu baree bari, tuut la ci yow. Am déet? Loolu la, maanaam barab ba soppeekul, yow yaa soppeeku. Awala bi raw xanaa gisuñu an naa naka nun naati danañ dikkal al arda suuf sa nan xusoha di ko wàññi min atrafa ci catam. Am ñu ne mooy deegi suuf su nekk rek ña fa dëkkoon ña ngay wàññeeku di dee, mu mel ni suuf saa ngay wàññeeku. Loolu ay déggin la ak wax yu baree bari, waaye daal li ñuy gën a jege mooy anna natil arda, suuf si nga xam ne ci ngeen bokk dëkk, ngeen doon way weddi, ñu néew gëm ko, mi ngi wàññeeku ci yéen di yokk ci moom. Ñi ko gëm a ngi yokk, te lum yokkule yéen, yéen a ngi wàññeeku lu toll noonu. Loolu mooy anna natil arda nanqusuha min atrafiha. Wallahu Yàlla rek yaxkumu mooy atte, te laa muhaqiba déet aji toppal li xukmi ñel atteem. Bu atte rek atte ba dog na, Amul taxqiib. Waaw, àtte àdduna yi sax dañ lay àtte ba noppi nga ne àtte ba neexuma, dem def recours, ñu àttewaat la ci beneen barabu àttewukaay ci àtte yi nangu loolu yu bari. Waaye àtte bi Yàlla nag amul taxqiib googu, laa muaqiba li xukmi, kenn du toppaat ci gannaaw àtteem naan lu tax mu defee ko néeg ni la ko doon defee ak di ko àttewaat. Waxoo moom Yàlla sariixul xisaab, aji gaaw la ci xisaab. Waqad makara, waqad dëgg-dëgg makara pexe woon na alladina min qablihim, ña leen njëkkoon doon nañ fexel yonentu bi Yàlla, bëgg koo lor, bëgg koo gàllankoor. Waaw, pexe mu waa Quraysh fi defal yonentu rek, way jiitoo defoon nañ ko ak seeni yonentu. Kon waqad makara alladina min qablihim, waaye seen pexe fan la mujj? Fa lillahi, ñeel na Yàlla rek, al makru pexe jamian lépp. Te makrum Yàlla mooy dogalam. Musaakala moo tax muy askane makru boppam, waaye lim ci jublu mooy ab dogalam. Yaalamu, dana mu xam moom Yàlla, maa la nga xam ne taksibu dana ko fàggu kullu nafsin bépp bakkan. Ku ne lam def Yàlla xam na ko te dana ko fay min xayrin aw char. Loolu mooy yaalamu maa taksibu kullu nafsin, lu bakkan def rek Yàlla xam na ak fay ma ngi koy xaar. Bu ko jégul dana ko fay jëf ja, bu dee jëfi safaan. Bu dee jëf ju baax, borom jëf ko ngir Yàlla moom faw mu daje fay ga. Wa sa ya'lamu, xalsan naa xam, alkufaaru yéeféer, li man ana kan lay ñeel xuqba daari mujj kër ga, kan moo am mujj gu baax ca këru texe ga, danañ xam. Wa yaqul, dana wax, alladina kafaroo ña weddi, lasta déet yow mursalan ngay ku ñu yónni. Yéeféer yaag naan la lasta mursalan, yow doo yonantu. Lasta mursalan, ñàkk yar, ñàkk teggin, ku toll ne yonent Yàlla Muhammad jot li kàddu Yàlla amu na li ngeen koy wax naan ko lasta mursalan, doo yonantu. Waaw, koo xam ne bu doon da ngeen koo xam mu mel ni yéen sax ngeen sañ a sikki sàkk ak weddi, waaye koo xam ne yéen a ko xam ci dëggu, xam ko ci jub, mosu leen koo xamal benn safaan, ba mu wootee gëm rek ci waroon topp. Bul fa nekk di weranteek ñoom, xul wax leen rek ne leen kafa billahi shahidan, Yàlla doy na seede, bayni wa baynakum, sama diggante ak yéen. Kafa doy na billahi shahidan bayni wa baynakum. Wa man ak ka nga xam ne indahu nekk na fa moom ilmul kitaabi, xam-xamu téere ba, ahlul kitaab ña ca xam te dëggu doy nañ seede, xam nañ ne man mii lañ jàngoon, samay melo feeñ ci seen téere te gis nañ melokaan yëpp ci man. Kon maa ngi nii, man la Yàlla yónni ci yéen. Yàlla doy na seede. Wa man ak ka nga xam ne indoo nekk na fa moom ilmul kitaabi, xam-xamu téere ba. Loolu bokk ci lii wane wàccuwaay ak kawe xam-xam. Sadaqa allahu alazim.